Naqar ak tiis la ñu ànd ak yéen retrouvé waat leen si Sénégal 7 TV, si sénégal7.com. Ginnaaw nag biñ leen rek daal di doon dëgtalee ab jafe-jafe bi nga xamante ni doxoon si diggante ndem si Yàlla si di jëwriñ Abdou Diop, nekkoon taalibe si Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makarim Akhla, waaye tamit nekkoon ab waay soo xamante ni doon liggéey si Allo Dakar yi. Ginnaaw jafe-jafe ci nga xamante ni amoon na ko fee si diwaanu Ndakaaru, mu nekkoon ab bésub dimanche bi ñu weesu fële sa poste bu Caaroy. Loolee sax daanaka ki ko nettali woon mu nekk ab rakkam boo xamante ni bàyyi lañ bokkoon. Tey nag ñu toog ak ay xaritam yoo xamante ni ñoom it si Allo Dakar yi la ñuy liggéeyee. Tey biñ ko robee si talaata ji 5 fan si weeru septembre bi, ñu dalal ñu toog ak kenn si ñoom, ñu daal di ñuy wax lan moo leen tax a jóg tey également si ay leeral, waaye tamit si naka lañ koy dundee seen xarit boobu nga xamante ñoo bokkoon place liggéeykaay. Maa ngi lay nuyu si Sénégal 7.
Sëñ bi, ñoo lay fay di la siyaar. Waaw, maanaam ñun li nga xamante ne niñ koy dundee ak li nga xamante ne mooy tiis bi nga xamante ne moom lañ am, maa ngi ciy wëlbatiku di ci jaale sama mbokk yëpp yi nga xamante ne képp koo xamante ne yaa ngi yor sa oto di Allo Dakar, maa ngi la koy jaale. Muy naqar boo xamante ne bu ñu bokk la, muy tiis di ñun ñëpp ñu bokk ko, parce que àdduna nii la rek. Ay nit suñ nekkee chaque jour, lépp loo xamante dañ cee nekk rek, nañuy yéenante jàmm chaque jour, muy naqar di bànneex, ñëpp bokkandoo ko. Mais lii dafa doon tiis boo xamante ne tiis bu xaw a doy waar la ci ñun, boo xamante ne daal ñun amuñu ci benn deltu ginnaaw boo xamante ne dinañ ko ci def. Muy li nga xamante ne moo ñu naqari, muy suñu yéene ak suñu pas-pas ak suñu doole ak suñu kàttan, lépp lum ñu mënal rek ak lépp luñ ci mën a fekk rek dinañ ko ci def bu soobee Yàlla. Muy waaw.
Ñuy xuus si biir waxtaan bi, dama bëggoon nga wax lan ngeen bokk ak ki nga xam rek moom moo di seen xarit boobu nga xamante ni wax ngeen ma ne yéen a bokkoon bërëb liggéeykaay di Allo Dakar. Xamante bi kañ la ak yan seede ngeen mën a jël teg ko si ndondam si place bi nga xamante moom ngeen doon liggéey?
Dëgg la, jëmm jooju nga may laaj ñi tey, pour nga laaj ma ko dinaa ci sawar, parce que jëmm jooju booy seet daanaka ñi nga xamante depuis 2013 ba léegi nii, yaakaar naa croisement Cambérène ba léegi nii mosuñu am jafe-jafe boo xamante ne dund nañ ko man ak ñun ak moom. Chaque jour ñoo ngi ànd ak moom ci jàmm ak ci bànneex ak ci kaf ak ree. Abdou mu doonoon koo xamante ne ku bëgg ñëpp, ku laawir, ku yërëm ñëpp. Problème mu jàmbur sax mën na ko jël def ko muy problème am. Foo ko mas a gis ci àdduna, ay bëñam ngay jëkk a gis, kaf, ree, bége, waxtaan. Xam nga kon maanaam tiis bi bu ñëwee dal suñu kaw, ñun maanaam ñu doon ay sëfoor di ànd ak moom guddeeg bëccëg, tiis bi dal suñu kaw, ñun lépp loo xamante ne dañ ko jëloon rek dañ ko war na bàyyi, maanaam dem bokkook ay mbokkam. Maa ngi koy jaale mbokkam yëpp nag, ba ci ay soxnaam ñëpp maa ngi leen koy jaale. Mu doon naqar boo xamante ne buñ bokk la ñun ñëpp daal.
Yow en tant que xaritam bu ko jege woon, bi nga déggee xibaar bi ak jafe-jafe yi mu am si tali bi ak takk der yeeg ak ni ñu ko nettalee yëpp, yow ban réaction nga def si loolu?
Loolu bi ma ko déggee, parce que man jamono boobu daf ma fekkoon ma voyagé, mais man biñ ma woowee téléphone tag wax ma ko, benn xaritam boo xamante ne moom mi ngi nekkoon ak moom ci hôpital ba, muy Saliou. Bi ma woowee téléphone wax ma ko, daan ne ma Abdou Diop moo am jafe-jafe ak takk der yi ci motom bi. Jour bi ma ko waxee guddi googu, billaahi man suñ ma waxee ne ma nelaw naa, du ma du dëgg. Guddi googu dama ci fanaanee jooy di tudd Yàlla ba bët set, parce que moom bi ma wooyee téléphone automatiquement def na ma Abdou dafa am ak problème ak takk der yi nekk caaro yi. Ma ne ko problème takk der yi nekk caaro yi, loolu nu mën a nekk? Mu ne ma gars yi dañ ko jàpp, après yóbbu ko, jël motom bi dugg ci biir. Biñ ko demee après gars yi di ko laaj 6000 francs pour mu jox leen 6000. Après moo leen yoruma 6000 ci affaire de assurance ak yooyu. Après nee na la ko expliquer, après gars yi jàpp ko, deux personnes jàpp ko daal. Biñ ko yëkkatee moom ci la mujjee xam lu xew. Après gars yi téléphoné sapeur woo ko. Bi ñu woowee sapeur dañoo expliquer ñoom sapeur sax li ñu wax ak li am bokkul. Ñoom bi ñu déclaré sapeur dañ ko xamal na ko soog la, ndakate yow boobu du soog. Sapeur yi ñëw jàpp ne soog la, ndakate du soog. Léegi histoire bi daal foofu la démarré. Après ñu dem yóbbu ko hôpital, téye nañ ko hôpital 3 jours yoo xamante ne ñu war ko faj, fajuñu ko. Ci foofu yëpp loolu lépp rek maanaam doo xam daal affaire bi ni ñu koy jàngatee daal. Mu doon loolu moom moo ñu jaaxal ñun ñii di wax ak yow ba léegi nii, parce que mënuñu la indil malade, ñu indil la ko 3 jours nga téye ko ci hôpital, fajoo ko.
Loolu mu doon loo xamante ne lu ñu metti la, lu ñu naqaru. Maanaam ñun daal lu ñu la mën a xamal mooy ñàkk nañ koo xamante ne suñu xarit la, suñu doomu ndey la, suñu wéttal la, suñu lépp la. Mais nag maanaam képp koo xamante ne daal yaa ngi nekk ci état, nekk ci réew mi, nekk ci nguur, ñun ñoo ngi la koy naqarlu, maanaam di la wax loo xamante ne daal ñun lépp looñ ci mën a taxawoo nga taxawoon ci, parce que ñun chauffeur Allo Dakar ñun amuñu ndey, amuñu baay. Ñun chaque jour lu métti rek la ñuy teg, mu ci tali bi, homme de tenue yi ñëpp, amul kenn koo xamante ne bëgg nga ñu. Ñun daanaka buñ génnee suñ kër yi, suñ ndey ak suñu baay rek ñoo ñu bëgg, mais amul kenn koo xamante ni ku ñu bëgg ci kaw tali bi la. Da ngay génn sax ci kaw tali bi sax, takk der arrêté la, di la maltraité, maltraité goo xamante ay nit loo xamante ne yu ñàkk fayda mu la koy wax, ay transport irrégulier nga yeb ca oto. Kenn ku ci nekk am nga droit nga jënd sa oto dem xool ki la neex nga yeb ko nga ànd ak moom dem, mais dañ lay ñàkkal fayda di la maltraité goo xamante ne maanaam foo ko natt daal weesu na ko. Mu doon loo xamante ne ñun xamuñu fenn fu ñu koy jooyee. Ñun daal li ñuy ñaan maanaam état, lépp loo xamante ne mën nañu taxawoo ci suñu liggéey bi nga xamante ne ñun moom la ñuy liggéey, mu dimbali ñu ci ca xool nenn noo xamante ne ñun nu ñu mën a defal ñun ñëpp ñu mën cee gis suñu bopp. Mais lii moom métti nañu trop, métti nañ trop, ñoo ngi koy jooy ñëpp nag te di ko jaale ñëpp.
Dem nañ bay wax sax bis bi nga xamante ni problème bi am na, ab Jakarta la yoroon, ay problème manque de pièces. Loolu yow naka nga ko gisee?
Waaw, Jakarta boobu noonu, ba jour bi mu jëndee Jakarta bi, xam nga man moom daanaka bu yaboo ma ne dafa doonoon ku ma xaw a taq ci benn côté, parce que daf ma daan topp tout le temps naan ma: "Baye Fall, jox ma oto ma dem liggéeyi." Ma ne ko: "Incha Allah naa la wutal oto." Ba jour bi mu jëndee Jakarta bi, Jakarta bi matagul 15 jours ci la ñëwee, daana ma jënd naa benn Jakarta, expliqué ma lépp, daana ma léegi nag Jakarta bi dama ko jënd téewaale ko ngir bañ a toog. Léegi nag ba keroog bu ma Yàlla defee boo ma lijjantalee oto, ma joxe moto bi dem liggéeyi. Ma ne ko Yàlla baax na, mais góorgóorlu nii nii la demee, waaw.
Ginnaaw bi ñu leen annoncé ne leen faatu na aussi, boobu yéen taxawaay bu ngeen ci defoon ak yenn information bi ngeen demee ba ngeen xam ne carrément yëf nii la demee, naka ngeen ko dundee woon?
Waaw, ñun biñ demee ba yëg na maanaam Abdou faatu na, parce que man biñ ma koy wax boobu man maa ngi ci yoonu Touba bi di ñëw, ci lan ma woowee téléphone, daan na ma Abdou dafa mujjee noppalu. Heureusement boobu sax dawalu ma, parce que sama oto boobu maa ngi ko jox sama benn xarit moo ma doon dawalal, ma toog ci kanam. Mais wér na ma ne man bu fekkoon man maa toog ci volant bi, biñ ma ko waxee jour boobu noonu dina demee neneen ak ñi ma àndal. Mais Yàlla suturaal na ma suturaal goo xamante ne booba dawalu ma. Mu doon loo xamante ne tiis boo xamante ne keroog bañ ma ko waxee, annoncé ma ko, doon na lu ma yanu loo xamante ne xaw ma fu ma koy wàccee jee daal. Doon na daal lu ñu naqari lool lool ci ñun ñëpp, ci chauffeur, képp kuy chauffeur daal ci Allo Dakar, metti nañu, naqari nañu torop, parce que koo xamante ne feebarul, dara jotu ko, ngeen di kaf di ree di waxtaan, nekk guddeeg bëccëg, nga xëy comme bonjour ñu rey ko nii mu dee, ñu bugg ko bàyyi mu sedd. Non, ñun moom man de xaw ma, man Baye Fall mii, man de képp ku ma ci dooleel ak képp ku ma ci jàppale, man moom ñaanuma Yàlla ñu koy bàyyi mu sedd, dinañ ko topp maanaam ba fépp foo xamante ne liñ ci war a am ñu am ko ci, incha Allahu rabbi.
Ñeneen ñi ci biir famille bi demoon nañ bay wax sax ne faaw ñu rek ñu def autopsie, ndax ñoom jàpp nañ ne xibaar bi nga xamante moom la ñuy wax ne maanaam dafa def accident, te yéen nee ngeen ne ñoom takk der ñoo def ni mel. Autopsie bi jotoon naa am laataa ngeen jot corps bi, waaw wala déet?
Waaw, loolu parce que léegi nii rek maa ngi doon déggante ak benn magam bu góor bu mu bokkal baay, mais nee na loolu jotoon na am, jotoon nañ koo def ba pare, jotoon nañ def autopsie bi.
Ñu defee ci autopsie bi ba pare, ban résultat ngeen am wala ban information ngeen am ci autopsie?
Waaw, autopsie bi nag moom information biñ ci am, loolu ñun moom amaguñ ko, parce que ñun ñi nga xamante ne ay xaritam lañ, loolu ñun amaguñ ko, parce que ñun maanaam dafa am loo xamante ne wax fi mu toll nii ñu bëree bëree bëri mënaguñ ko carrément, parce que affaire bi naqari naqari goo xamante ne ci ñun ñëpp suñuy xool ni muy tooyee pour ñu wax carrément lépp lu ñu naqari mënaguñ ko carrément, parce que tey ji boo ñëwoon tey bàq ya rek la fa nekk ci mbooloo, tey ji daanaka ñëpp dañoo mujjee seen xol tooy, ñii dañuy daanu, ñii di jooy, doo xam daal nuñ ko dundee. Kon maanaam mu doon loo xamante ne lu ñu naqari la, loo xamante ne bala ñu ko mën a joytu carrément ba gën a mën a génnewaat li nekk ci ñun carrément, il faut ñu dem daal ba xaw a xol yi xaw a giif, ñu xaw a wàññeeku ci lu bari, waaw.
Voilà, donc Mu ngi noonu ba tey dañuy woyee ak yéen jël si yeneen xaritam. Donc yow tamit mën ngaa ñëw ñu continuer ak ñi nga xam rek ñoom ñoo di ay xaritam, donc bokk ak moom liggéey Allo Dakar. Waaye nag dégg ngeen niñ ci indi ay leeral. Maa ngi lay nuyu yow tamit, ma bàyyi la nga présenté wu, alors wax sa diggante ak ndem si yàlla si.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jaale suñu mbokk mi nga xamante ne bii muy suñu xarit, du suñu wóllëre, du suñu lépp. Ñu ñàkk kenn koo xamante ne bi ci ñun la bokk, muy Abdou Diop. Abdou, démb bi ñu yégee ne maanaam wàcc na, ñun moom li jógee ci ñun dootu dellu si. Am nañ naqar nag ak tiis, mais nit ñu waxee mbir mi dafa yomb trop trop trop. Xëy bonjour ñu ne la Abdou faatu na, ci ay lu mu faatoo ñu ne ci ay loxo loxo yi mu faatoo nag. Bëgg nañoo xam li ñu naqare ñun lépp, bëgg nañoo xam ci ban anam la faatoo ak lan la leen def ak ñoom luñ ko def ba tax mu faatu. Lii mooy li nga xamante ne moom moo ñu metti ñun Abdou. Ci liñ ko xam mooy liggéey ak jaamu yàlla. Boo waxee ñu ne Abdou, ñu ne Abdou sëñ Abdou Karim. Abdou, képp koo xamante ne bi Touba nga jógee, muy chauffeur bu jógee Touba, muy man, muy keneen ak keneen, muy sama moroom yi, boo ñëwee Ndakaaru moom moo lay jël en charge, bëggul lu naqari chauffeur bu jógee Touba. Kon ñun mbir mi bu ci jotee daf ñoo metti. Niñ ci li mu ñu metti nag mooy bëgg nañoo xam Abdou lan moo ko rey, ndax déegi dafa yomb trop. Abdou ñaari soxna la yore, Abdou yor ay rakkam, yor ay magam. Abdou doon na nit koo xamante ne bi liggéey, comme li ma waxoon léegi, loolu laay waxaat, liggéey ak jaamu yàlla lañ ko xam. Di kenn ci taalibi Sëñ Abdou Karim, ku ñu ràññee nag, ku fés ci àdduna bi, ñëpp xam ko. Mais ñun ñi nga xamante ne bi ñun ñoo dëkk Touba di ay chauffeur, ñun xam nañ Abdou bu baax. Abdou liggéey dong la xam, xamul leneen. Kon Abdou bu ñu xëyee rey benn koo xamante ne bi avenir la, yor ñaari soxna, yor ñaari doom, yor ay rakkam, kon Abdou ñun war nañoo xam ci Abdou ci ban anam la faatoo. Ñun loolu mooy li ñu naqari. Ay xaritam lañ, mais loolu lañ bëgg a xam, lan moo ko unt.
Def ay jéego pour mën a xam seen anam la faatu.
Waaw, anam bi am na ñoo xam, comme ñun am nañ ay kilifa, te kilifa yi ñi ngi ciy dox, ñi ngi ciy wax. Ñun moom li ñu naqar rek lañ sañu wax, mais ñu ilif ñi ngi ciy dox, ñi ngi ciy wax.
Waaw. Màggalu Touba da daan ñëw di màggal si, ndax wax nga ko taalibe Sëñ Abdou Karim la, naka la ko daan taxaw?
Abdou ni mu ci taxawoo mooy comme ni taalibe yi taxawoo, li nga war a def sa kër sëriñ lépp nga def ko. Abdou noonu la doon doxe, loolu la doon dox. Bi lii amee nag, maanaam xol yëpp ci lim daan def rek ci la dem. Waaw, ñun daal sëñ bi li ñu metti mooy lii daal dañoo bëgg mu jàll fu mu war a jàll nag na fa jàll. Ñi nga xamante ne ñoo ko war a yëg ñu yëg ko, ñu xam ne ñun am nañ ak naqar ak tiis. Lii daal mooy suñu mébét, moo tax ñu ñëw fii. Waaw.
Ngeen gunge ko tey si këram gu mujj si kaw suuf, ngeen am ban yëg-yëg?
Waaw, yëg-yëg bi ñu am mooy delloowaat suñu lépp ci loxo suñu borom, delloowaat suñu jëmm yi ci suñu borom, xam ne fa lañ jóge woon, fa la ñuy delluwaat. Waaye nag lim am tey jii, am na ñu ko ëpp maanaam ci yére, ci col, te taxul ñu am ko. Muy ab taalibe la, te ab sëriñam seereel na ko ne ab taalibe la, te xam na ne kii ci kër taalibe la dëkk, te ay taalibe ñoo ko jur. Waaw, te it képp koo xamante ne bi gis na tey dencam bee, maanaam war ngaa gën a jaaj sa bopp ci doon ak taalibe, ndax doonu taalibe rek mooy lépp. Waaw, njaboot gi dund nañ lu naqari. Xam nga xëy bonjour ñu ne sa bàyyi faatu na, nga xëy ñu ne la sa borom kër faatu na, xam nga loolu lu ko gën a métti ci àddina amul. Ñun ñii di ay xaritam, di nekk chauffeur Allo Dakar, di jóge Touba di xëyee Ndakaaru, ñun it biñ ko déggee am nañu lu ñu tiis lool. Man damaa amoon ay gan, mais teew dama leen faa bàyyi, am lu ma naqari lool. Keneen ak keneen, kenn ku ci nekk am nga lu la naqari. Wax dëgg yàlla, lii moom mbir mi moom dafa yomb trop trop, yomb na. Waaw, yomb na. Képp koo xam ñi ngi leen di tàllal loxo, muy état bi, muy justice, lépp ñu taxaw ci. Mais nag dafa mel ni suñ justice réew mi dañ ñoo seetaan, dañ ñoo seetaan. Mais nañ ci dox seen àq ak seen yelleef. Lii daal mooy li nga xamante ne moom mooy li ñu naqari, moo tax ñu ne nañ toog ba njàllaleel ñu ko ba ñëpp jot ci, ñi ci war a jot jot ci, kilifa yi ci war a jot ñu jot ci, kilifa yi nguur gi ñi ci war a jot ñëpp jot ci, ñu xam ne ñun am nañu lu ñu naqari. Lii moo nekkoon suñ waxtaan ak yéen tey.
Mu ngi noonu, xam naa dinañ jël keneen ki koo xamante ne également si ay xaritam lañ bokk liggéey bi. Ginnaaw bi ñu ko dencee nag tey jii fii si almeer yi bàq yi fii si diwaanu Touba, ñoom tamit daan nañ koy gunge si rek ngir mun a wax li leen metti jëmale ko si jafe-jafe jooju nga xamante ni amoon na sa Ndakaaru, rawatina nag fee sa police bu Thiaroye. Maa ngi leen nuyu yow tamit nga bokk si ñu ñëw tey pour mën a gunge si seen xarit boobu di ndem si yàlla si Abdou Diop. Tey ban yëg-yëg nga am?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di ziar, Di leen jégalu, di leen balaax, di leen baalu àq aussi, di ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké, suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Xañ na boo gisee suñu kàddu yi tey ak suñu teewaay bi, xañ na kàddu yu mbégte la ak naqar, ndax ku nekk ci waajtaayu màggal Touba doon murit war nga am mbégte, waaye dañoo am benn naqar boo xam ne tam, comme ni ko ñi fi jaar niñ ko waxee, suñu xarit, suñu dëkkandoo, suñu mbokku taalibe, suñu mbokku jullit boo xam ne Yàlla dafa def dogal ci moom mu wàccub liggéey. Ñu di ko ñaanal Yàlla mu xaare ko ci àjjana yi gën a kawe te jéggal ko. Ci wàllum jëwriñ Abdou Diop moomu nag moo tax ñu ñëw fi tey, moo tax aussi ñu toog di bokk naqar boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax Abdou, waxuma la chauffeur, mais képp koo xam ne nit ku baax nga rek, boo ko gisee da nga koy bëgg, parce que nit la koo xam ne nitu kese la, baax na, laabir na, yaatu na. Mbooleem saa bu waxee ba nga tuddal ko Sëñ Abdou Karim, lépp lu mu yoroon mën na la koo jox. Waaw, lépp lu mu yoroon boo ko waxee Sëñ Abdou Karim mën na la koo jox toog, parce que man goro laa ci moom, ci Sëñ Abdou Karim, ndax sama soxna, soxna Sëñ Abdou Karim mooy mag, mooy rakku yaayam. Nga xam ne bu ma musaana ñëw Dakar, su ma nuyoo daf may sukkal di ma wax ne ma yow sama sëriñ nga, ndax yaa yor sama sëriñ. Ñuy kaf di ree. Mu doon koo xam ne, comme ni ma la ko waxee, nit la koo xam ne ñëpp la mën a nekkal, parce que soxorul, iñaanul, te bëgg na lu baax, te kuy topp lu baax la, parce que jëwriñ la ci kër Sëñ Abdou Karim gi. Màggal Tuubaa mu musoon am, ci jëwriñ yi la bokk, ci ñi jiite waañu ci lay bokk, ndax bisam bii tey wane na lépp, parce que li muy xat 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 xat, sëñ bi yabal na ñi nga xam ne sës nañ ci moom, ñu taxaw ko taxawaay boo xam ne même bu dara amul woon mënuñu ko paase. Ñu leen koy sante bu baax te di ko ñaanal Yàlla comme ni mu ko waxee. Li ma ciy teg daal mooy naqar bi nga xam ne moom lañ ci am, mooy circonstance yi nga xam ne moom la demee, muy loo xam ne ñi nga xam ne ñoo ñu war a na couvrir, ñi waroon ñu jàppale, waroon ñu aar, ci seeni loxo la wàccee, muy loo xam ne doo mën a comprendre naka la demee, parce que ñun yaakaar naa buñ nee alkaati wala ñu ne takk der, nga doon civil comme civil ci seen biir, foog naa waroon nga mën a nekk ci ay jafe-jafe wala nga nekk ci loo xam ne mën na la sax sal bakkan war na ci mën a des, ñu taxaw la génne la ci loolu, mais waruñu la pousser ci loolu ba ngay am jafe-jafe boo xam ne ci seen i loxo lay amee. Parce que tey version yi ci nekk dafa bëri, ndax buñ ne tey soog la, Abdou Diop sogewul, parce que moto bi mu yoroon xoosuwul, el damul, leneen amu ci.
Ñoom déclaration bi ñu def mooy dafa def choc.
Si, loolu laa dégg, mais deful soog, parce que bu fekkoon ne dafa def soog, moto bi mu yor dana am dara lu ci manqué. Mais man bi may mujj Dakar bërki démb, moto bi fekk na ma croisement Cambérène, rakam yor ko. Kon de sax xam nga ne moto boobu yàquwul, te moto bu bees la bi mu ko jëndee léegi, comme ni ko Baye Fall waxee, amul sax 15 jours. Comprendre nga? Kon yaakaar naa loolu warul mën a nekk. Ñi nga xam ne nag ñoo dem ci hôpital bi fekk fa Abdou, discuter yi ñu doon discuter ak alkaati yi, ci liñ ma wax, dañ ko laaj 6000 francs, mu ne leen yoruma 6000 francs. Ñuy discuter ak moom, xam naa moom day nitu xadar, parce que dafa xaw a naqari deret. Même bu nekkee ci oto yi sax, alkaati des fois day wax ak moom, mais boo ko naree benn, xam nga doomu aadama dafa am ñoo xam ne suñu borom moo leen di bindee ñoo am xadar, te yaakaar naa.
Yaakaar naa nag dagguma la, mais seede boobu rakk ji ñu jël fii keroog, même chose li nga wax loolu la wax.
Si, man xam naa ko bu baax, parce que dañuy ànd lu bari. Abdou lu mu baax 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 bëggul ku ko benn, parce que loolu tamit doomu aadama yépp la. Te Sénégal dañu remarqué loolu lu bëree bëri. Da ngay gis alkaati day discuter ak civil ci kaw tali lu bëri, te jàpp naa ne kenn ku ci nekk bu defee li mu war a def, loolu du am. Man loolu laa gis. Mais jàpp naa ne tey bu fekkee ne jàpp nañ ko ci deux roues, moo xam pièce bu mu mën a manqué, war na mën a am yoon buñ jaar ba teg ko ci yoon moom, mais duñ discuter ak moom. Parce que man gis naa ne alkaati, yaakaar naa waroon na mën a dajeeg civil, xam moom xam civil xamul, deful armée, jaarul foo xam ne dañ ko fay defal formation boo xam ne ku nekk dina mën a def ak moom, n'est-ce pas? Te alkaati yaakaar naa bala ñu lay jox tani, di lay jox carte ngay nekk ci kaw tali, danañ am formation yu ñu jaar ak yow. Te formation yooyu li koy waral mooy ki ngay dajeel ci kaw tali bi, parce que nit ki bu fekkoon ne ñëpp dañoo yaru, kon yaakaar naa réew du am. Mais Yàlla moo bind te yamalewul, parce que suñuy baaraam sax tolloowul. Kon ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw tali bi war a teg nit ñi ci yoon, war nañu mën a di doxal tolérance boo xam ne di doxal yërmande ci seen diggante ak civil yi nga xam ne ñoom la ñuy def. Parce que tey nit ki bu fekkee ne alkaati dama ko fekk ci kaw tali bi, bu solul tenue, yorul carte, présenté wu ma dara, sañu maa jubanti.
Mais liñ ko may loolu, yaa ngi dégg, suñu loi may ko loolu, moo tax mu war ñu taxaw arrêté ñu ba ñuy laaj ay pièces ñu di ko ko jox. Mais loolu yëpp su amee, moom li nga xam ne moom la yor muy gratam, war na ci mën a sukkandiku doxal ci yërmande, xam ne kii kat lu mën a xew yow moom moo la ëpp doole, mu war ci doxal yërmande comme ni mu ko mën a ñaane Sénégal yëpp. Parce que alkaati yi, man mi di wax ak yow, am naa ci ay xarit, du ma ko jeexal, mais tout le temps dama leen koy ñaan, parce que nit ki kenn ku ne li ngay liggéey ci nga mën a def yërmande. Mais xam nga ne doomu aadama ñaar moo man kenn, nu koy olof di waxee, te ñett du bëre. Tey jii buñ ko saax-saaxee jàppoo ko, moo xam jublu nañ ci loolu, moo xam jubluwuñ ko ci, mais saa bu discuter ak ñoom, ñu jaay ko doole, mu jaay leen doole, buñ ko ëppee doole, buñ ko daanee mu gaañu. Parce que tamit li ñu wax yëpp, même autopsie bi ñu def hôpital, loolu la ñu wax que ne dox gi moo am problème, dañ ko daaneel, dox gi am problème. Bi ñu demee hôpital, dañ leen wax ne dox gi dafa damm. Automatiquement man bi ñu ma ko waxee te mu nekk hôpital CTO, dem naa fa mais gisuma ko. Mais bi may waxee dama ne leen bu fekkee ne loolu la am day, man Abdou amatuma ci moom yaakaar. Ci suba gi lañ ma wax ne ma gaañu na nii. Te xam nga ne loolu tamit lu metti la, metti na ci xol, yor ay soxnaam, yor ay doomam, xam nga, di xëy suba di wuti lu muy yóbbu ci kër ga.
Musul jàmbat lu koy métti si yaramam, feebar wala ak lu mu?
Abdou musul jàmbat ay affaire feebar ak yu demee noonu. Loolu yëpp ci accident boobu la amee. Te accident bi nag noo doonul accident boo xam dafa daw ba mbëkk oto wala oto mbëkk ko wala dara, déedéet. Dañ ko arrêté mu taxaw, ñu laaj ko pièce, laaj ko 6000 francs, am na ko amu ko, mais nañ ko jël moto bi yóbbu. Comprendre nga? Moto koy soo jëlee moto ak caabi moto yóbbu, jërul ngay joteeg borom. Saa bu mënee fay 6000 am, mu ñëw jël si motom wala déet. Man pour man li ma yaakaar, donte oto la sax, su fekkee dañ la jàppee loo xamante ne bii, donte dañ la jàppee loo xamante ne bii munuñu la bindal attestation pour nga dem, yoon am na lu mu ci maye. Am na loo xam ne dañ la war a bindal, am na loo xam ne dañ la war a fourrière, am na loo xam ne kaso la ci yow. Comprendre nga? Mais lu mu ci manti doon rek, am na fu mu war a jaar pour man, mais du forcer nit ki wala gaañ ko, ndax loolu lu waa tegu ko. Lu waa waxul nga saaga kenn, waxul nga dóor kenn, waxul nga daane kenn gaañ ko muy damm wala muy ñàkk bakkanam. Loolu benn état am mayewu ko pour man, waaw.
Yëf yi bi mu amee, sëriñ bi lan la wax, sëriñ Abdou Karim, ndax jot na wax ak yéen taalibe?
Non, sëñ bi moom wax dëgg Yàlla version man jotaguma ko, parce que lii problème bi nekk na ci xat-xatu màggal ak màggal gi ni mu demee nii. En tout cas liñ ci mën a am daal mooy joxe na ndigal depuis démb ba tey. Bi mu jógee Dakar ñëw, embouteillage xaw a metti, mu xaw a guddee, ay 22, 21 heures, 22 heures la egsi fii. Biñ ko woowee, maanaam sëñ bi joxe na ndigal ne nañ xaar bàyyi ko ba suba 11 heures, suba 10 heures si ñu denc ko. Waaw, mais boobu ak léegi nag jotaatuñ sëñ bi, parce que sëñ bi comme exemple nii mu demee, doomam ñëw na, sëñ Xaadim muy taawu sëñ Abdou Karim, ñëw na taxawu ko, maanaam comme ni nga xam ne tey bu fa baayam nekkoon noonu la fay nekkee. Waaw, def na lu rafet comme ni nga xam ne sëriñ noonu la mënal taalibeem, def na ko comme niñ ko war a defee. Mais ñun daal li ñu naqari, ñun waxuñu suñu jëmmi bopp, mais pour man li may ñaan alkaati yi Sénégal, war nañu mën a dolliwaat yërmande ci askan bi, parce que tey ñun ñoo bokk nekk fi. Alkaati boo gis am na jarbaat wala mu am doom wala mu am rakk ci civil, mënul ñàkk. Civil boo gis am na xarit wala papa wala nijaay wala keneen ci alkaati yi. Kon jàpp naa ne war nañu mën a bokk doon benn. Mais nit ki boo ko jàppee ci sa doole, ci nga ko war a yërëmee pour man, mais waroo ko ko jaay ba mu yëg ko. Loolu tam man rafetluwuma ko, parce que man mii di wax ak yow, comme ni mu la ko waxee, ñi may àndal ñu sëpp ay alkaati lañ, mais tout le temps li may wax ak ñoom benn baat bi la: nit ki koo mën a yërëm yërëm ko, koo mën a jéggal jéggal ko. Koo xam ne nag dem nga ba mënoo ko yërëm, mënoo ko jéggal, jaarale la li la yoon wax nga def ko ci kawam.
Ngeen doon ànd, bokkoon liggéey bi, doon jëflanteel, Yàlla dogal mu ñàkk bakkanam. Tey mu nekk bés bi nga xamante ni dañ ko doon jébbal boromam. Ban sentiment nga am ak ban message ngay lancé également ci endroit sénégalais?
Waaw, comme li ci ñëpp am rek, tiis ak naqar boo xam ne metti na ba fa metti yam, parce que nit la koo xam ne comme ni ma la ko waxee sànq, nitu kese la, te maanaam alalam du ko boole ak kenn. Comme li ma la wax, bu lu mu yor tey, bu fekkoo ñëw nga ko ne ko sëñ Fallou wala nga ne ko sëñ Abdou Karim, mën na laa jox loola toog moom, te du caaxaan ci moom, loolu mooy li dëgg ci moom. Te mu doonoon koo xam ne dafa yéene ñëpp jàmm. Kon kooku ñun amuñu leneen lu ñuy def lu dul yéene ko jàmm, amuñu leneen lu ñuy def lu dul bi lii amee automatiquement kenn ku ci nekk loo mënoon a am nga bàyyi ko. Man mi sama kër man rek maa fa nekk, samay gan dama leen fa bàyyi, mais kii moo ñu jaral lu ëpp loolu, parce que fi mu ñu féete woon moo tax kenn ku ci nekk tey loo mën a bàyyi da nga koy bàyyi. Tey jii dañu waxtaan am ay kilifa ñu bàyyiloo ñu lépp, mais ñi ëpp ci mbooloo mi liñ décidé woon mooy di jóg di dem comme ni ko ñeneen ñi defee bu ñu amee lu leen naqari, di dem ci commissariat bi di fa turbale wala ngay yàq wala, te loolu déedéet fajul loolu. Loolu faj li koy faj mooy naqari nañu ci suñu xol, am nañ droit ñaan Parce que nit ku nekk am nga droit am lu la metti nga ñaan. Ñun nag li ñuy ñaan mooy képp koo xam ne sut nga ñu kàddu, wala képp koo xam nga ne sut nga ñu ci ñu li nga xam ne moo ñu naqari, loo ñu ci mën a jàppale nga jàppale ñu ci. Parce que tey ñun kenn xamul kañ la, xamuñu alkaati ba suba la koy fekk ji, xamuñu ñun suba lañ koy fekk ji, xamuñu sax ndax dinañ fanaan. Waaw, xamuñu sax ñun ndax danañ fanaan. Kon jàpp naa ne lépp lu waay di def lu nekk war na ci mën a sóoraale kane tey àdduna guddul tànk. Bu guddoon tànk sax léegi nii guddatul tànk, parce que mbooleem loo xam ne suñu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko wax ci mujjug jamono gu nekk, ñu ngi ciy teg suñu bët. Kon desaa kon war nañu mën a xalaat ne li ñu dese bareetul. Kon lépp luñ mën a rafetal suñuy diggante nañ koy def, parce que jullit dafa war a xam ne jullit la, mais dañu nekk réewum jullit ba pare jëfewuñ jëfe jullit. Loolu moo metti ci àdduna bi torop, te day gën a metti nag fii ak lii dakkul, day gën a metti. Ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax ci kàddu yi.
Di leen gërëm également, di leen masaw si li nga xam rek moom moo di jafe-jafe ji ngeen di dund, di leen gërëm si bàyyi xel bi. Donc di ko ñaanal Yàlla nag, moom mi nga xamante ne moom moo di jëwriñ Abdou Diop, Yàlla xaree ko àjjana yi gën a kawe, daal di koy jéggal ay bàkkaaram. Mun ngeen a def saay su ne daal di contacter si numéro yooyu nga xamante ni Dieye di nga ma ko affiché si téléphone bi si 77 585 60 54. Dee leen jokkoo ak Sénégal 7. Lépp lu leen métti wala ngeen jàpp ne sax war ngeen koo gën a mën a wane si ay jafe-jafe, incha Allah bu ngeen ñu woowee feen fépp fu ngeen ñu mën a woo si àdduna bi, incha Allah Sénégal 7 na si am taxawaay bu am solo. Ma ànd ak Dieye si caméra bi, di ko gërëm moom tamit si bàyyi xel bi si ak liggéey bi. Jaa ngeen jëf.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.